Salaamaaleykum sama gars yi, tey dinañ ñëw wax tuuti akama baax mooy ñëwaat di wax tuuti ci Mollah Morgun. Mollah Morgun, gis nañ ko mu def benn sortie ci màggalu Touba bi ak femme bi nga xamante ni moo takkoon or yi. Loolu dinañ ci wax tuuti, dinañ brosse tuuti tamit ci taal ci Tange Tandian ak position bi mu jël fan yi. Mollah Morgun, gis naa ne yow loo maîtriser wul, da nga ci war a tëj sa làmmiñ ba maîtriser ko, nga door ci wax. Mais yow nag, boo amee comportement bi, Mollah Morgun, du ñu bett, parce que yow fi nga jaar ak groupe kër gi, fi nga jaar ak kilifa, ak fi nga jaar ak cat, ak ni nga mujjee ak ñoom, li nga leen yàq ci internet bi, ñëpp xam nañ ni yow imbécile buy fonctionner nga. Parce que yow boo demee ba lu toll ni màggal Touba, nga ne benn femme moo fay màggal Touba, moo fay kaamil yi ñu fa jàng, moo fay xasaayit yi ñu fa jàng yépp, à cause de benn max or wala benn col boo xam ni or la, femme boobu fay màggal gi. Boo demee bay tudd màggal Touba di tudd turu fay boobu, la ñu waroon xam ne yow imbécile nga, vache folle yi sax ñoo la tane. Moo tax boo demee ba takk sa moroomu yaay màggetum tubaab di sëy ak moom, du bett kenn. Kon boo utiliser lu mel ni màggal Touba, nga ne benn xale bu tekkiwul dara moo ñëw fay ko, fay màggal Touba, benn xale bu tekkiwul dara moo fay junni junni kaamil yi ñu jàng biir Touba, benn xale bu tekkiwul dara moo fay junni junni xasida yu ñu jàng biir Touba. Boobu nga xam ne da ngay duul yow Mollah Morgun. Gis nga, kaamil yi ñuy jàng biir Touba du kaamil yi ñuy médiatiser. Xasida yi ñuy jàng biir Touba, médiatiser ko taxul woon a jóg. Ñaata yoon lañ fi wane ay folklore ci màggal, RTS jël ko filmer ko ba si affaire yu baree baree bare. Sëñ Moustapha Saliou bi fi Serigne Saliou di nekk dem récupérer cassette yooyu biir RTS, di bañ mu génn pour folklore bi. Li ñuy def ci biir Touba ak li ñu fay jàng ci ay kaamil, dañ koy def te Yàlla rek a tax, du lu sax caméra di filmer. Comprendre nga? Folklore boobu di am, ñooñu di ko def noonu, ñoom la concerné. Loolu ça n'a rien à voir ak màggal Touba. Mais comme maîtriser woo màggal Touba ba pare di ci wax, yaakaar ne màggal Touba biñ koy wax folklore a taxoon. Bu folklore taxoon, femme boobu noonu kenn du ko gis sax ba koy dégg. Mais comme imbécile nga, mooy waral ngay utiliser màggal Touba di wax la moo fay. Yow boo demee, yow Mollah Morgun, ba naan màggal Touba dañu war a def ku mokkulul kun kaati man du dem, comprendre nga? Boobu ngay xam ne comprendre sa mission Serigne Touba. Imbécile bi nga doon yow. Serigne Touba woote xafaata kap la ne nañu dagg jéng yi. Serigne Touba chantage la njëkk a dindi, ne nit ki kenn waru ko chantage, dafa war a am liberté, dafa war a moom boppam. Yow ngay amoo dara looy conseiller murit yi lu dul naan dañu war a def ku mokkalul kun kaati man bu mu dem Touba, bu mu dem màggali, pour pousser nit ñi ñu jàng xasida Serigne Touba yi. Serigne Touba poussé wul woon sax, chantage wul woon sax nit ñi pour ñu jàng kaamilu suñu borom bi ak ni nga xamante ne alxuraan foofu la ko toll. Ñun ñuy chantage nit ñi pour ñu mokkal xasida Serigne Touba. Imbécile bi nga doon.